Xam nga ñëpp Yàlla moo na boole quoi. Il faut ñuy waxante dëgg quoi. Sénégal, Sénégal la quoi. Nanu bàyyi teg xel bi, teg maan bi si boppam lan war a bàyyi bu ñu bëggee dëkk bi avancé. Teg xel bi, waxante dëgg, bàyyi round beeg teg dil bi, bàyyi kon-konlu bi. Loolu moo am Sénégal nag, dafa bari ay naafeq. Sénégal dafa bari ay naafeq. Ba pare bëgg naa dugg si benn affaire bu ndaw si côté xoola, mais caga ju sew yi. Waaw. Après ma dugg si côté sawaay quoi.
D'accord.
Parce que caga ju sew ji, lii may wax ne dama bëgg ñu dellu ko baax a baax. Ñu ngi yàq ay sëyu jàmbur yu bare bare. Oui, ba fii dama si wax ak góor ñi. Góor ñi, te lii ngir Yàlla na nga si bàyyi xel bu baax a baax quoi. Da ngay am jabar mu nga nekk Europe, yow mënoo am jabar bàyyi ko Sénégal dem Europe, bàyyi sa jabar fii, ah, doo ko yónnee. Am na ñu koy def ka may wax ak ñoom, parce que ñun dañuy jàllale ay message. Lii am na ñu mu dal, moo tax ñu koy wax. Waaw, nga nekk Europe di fa liggéey, mais ñëwaat Sénégal sa kër jabar, nga am jabar boo xam ne ni yéen a màggandoo, nga takk ko yow, nga takk doomu jàmbur si ba muy metti, si ba muy galère, nga takk ko, nga trompé ko, am moom doom, nga fexe ba yàq doomu jàmbur, nga fexe ba ñu may la ko, nga takk ko soxna, ñu may la ko, yoroo dara. Mooy gore dafa baax quoi, kóllëre dafa am solo quoi. Nga nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba Yàlla may la benn xéwal, nga dem Europe, ñëw nag changé nag, di nganda ngandaan nii, di pawnal, di final quoi, di zoose, di sorate. Waaw, caga ju seggi topp la nag, yàq sa sëy, sa diggante sa jabar, te ñoom du la takk. Mais gis nga am na ay jigéen ñu bari ñoo xam ne ñu si tànn fii nii, ay gël yu bari sëyunu, bëgguñu jëkkër. Xam nga lu bëgg? Dañuy, dama gis quoi, dañuy xool benn gentleman bu am jabar bu mool, ñu jëppi jabaram, ñu jaar suuf, wax sa jëkkër, jàpp sa jëkkër, xool bu nekkee benn ngaaka, ñu ratt ko, maanaam lekk xaalisam ba mu set, foyo ko. Bu defal sa xol, da koy filmer, defal ko xool ki vidéo, di ko santaase. Monde bi nii da nekk si monde, xam lan, monde weerante la na nekk nii, monde weerante pour am buzz. Gis nañ fi ñaa xarañ loo mi doon sanab ay xuuram. Gis nañ fi ki def tuuni neen, nu mu tudd waaw, mais rangu la xaw ma. Gis nañ fi booy doon jouer ay porno. Gis nañ fi ki tëdd doomu jàmbur. Mais ñun Sénégal, ban Sénégal la ñu nekk, ban monde la? Mais artistes yi fi nekk, maanaam waxkat yi fi nekk, ñoom seen njëriñ ndayam si dëkk bi lan la? Affaire du ay sound rek, du ay cassette. Su ma neexoon def comme gars yi, génn son, génn cassette, toog sama gàlle cool, anga sama weccit. Mais je suis ambassadeur de Baadoola, je suis là pour le peuple là. Man nan ma, mais li fi nekk ma wax ndayam noonu la demee nag. Ah, li fi nekk nan ko wax, tu vois. Mënoo nekk yow, mënoo takk doomu jàmbur, nga nekk takk doomu jàmbur. Yow bi ngay takk doomu jàmbur amoo soro ko jéggalu, ah, bale ma dara yoroo ko. Bi nga takk doomu jàmbur nga dem ba tekki nga di foye kin la may wata kin la may juróo ko de, doomu jàmbur ko jur. Kin la may dañ ko ëmb 9 mois, nampal ko 2 ans, yaayam papaam yor ko ba mu màgg, yaayam di papaam ak yaayam di ko yefal ba mu mool, nooy neex saf, nga seen ko barde di konkonlu. Ñu may la jabar, nga takk ko ci farata sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga war ko téye ba nga dem ba naagu di ko tikkaleeg yeneen ay caga yu sew. Wata caga yu sew yi ngeen seen, ñu ngi yàq sëyu ay jàmbur, ñu ngi tas dëkk bi. Caga yu sew ji, ngir Yàlla, yéen Baay Faal yi, góor Yàlla yi, moytu leen caga yu sew yi. Caga yu sew yi ñu ngi yàq seen sëy. Dañ ay caga yu sew lañu. Te koo si jàpp xolo, koo si jàpp du nelaw, koo si jàpp day yuuxu ba fajar. Yow yaay dee rek, moom tey mu gën la dee. Nanu gëm sunu ay soxno. Soxno du fookaay, jabar du fookaay. Jabar nawle la quoi. Doomu jabar bi nga takk sa gàlle, da nga ko war a maîtriser. Waaw, bañ a làmmi nag ñoo dëkk nag, mais da ngay am loo xam ne mu génn sa gémmiñ. Moo tax sariya ni xeftu lisaanihi min al fahsha, ni dafa moytandiku làmminam. Maanaam muñ dafa baax si doomu aadama. Nañu moytu lii maa ko wax quoi, gentleman yi. Waaw, tamit ñu bàyyi xel si Caga yu sew yi yàq sëyu jàmbur yi. Dafa bari ci temps bi léegi, temps bi ñu ngi tojaan te ñoom ñoo lëmbe temps bi nii. Yow da ngay seen benn paa buy doxaan benn xale bu ndaw, mais affaire bi dafa ma yéema. Benn paa buy doxaan xale bu ndaw, ay gel yi seq ay xuuru paa. Non mais si, mais lu yéeme laa expliqué nii. Ah, li fi am ay lump, ay paa di ko def ak ay boy. Mais li ma la wax ni moo am ay kilifa. Barki alquraanu karim, ay kilifa yu ñàkk fayda ngay seen ci temps ñuy def lu leen neex. Jëlal caga appartement, lu yël gel appartement di ko pawnal ni tekk ni cell nag. Boo génnee di ngand ngandal si kom bi, yaakaar yow yaa moom nit ñi. Ñun dofu na de. Sénégalais yi xam nañ lu xew. Moo tax bu gaa yi duggoon si yenn appartement yi ngay seen, ah, di nga seen lu yéeme. Billahi wallahi tallahi, nit ñi ñoo gën a bon sax Umar bun Xays. Doomu aadama yi seen bopp ñoo gën a bon Umar bun Xays. Li ñaaw lu am si dëkk bi Sénégal instant bi, li ñaaw li fi am moo ma yéem, li ñaaw. Jeu prono lu waay neex def taatu neen te biiral moom comme ndox, ku la neex ëmbal ngand ngand la way sama doom la. Man sax damay xas ay takkal jabar, amoo doom, amoo doom, amoo jabar, c'est vrai. Mais li gars yi def, su ma ko defoon am doom. Li gars yi pawnal, su ma ko pawnal sorote jot naa pawnal sax, mais pas pawnal yooyu gars yi di pawnal. Lii laa féete ay góoram comme tamit. Ah, dañuy wax te dëgg te Yàlla moo tax fii ñëpp ay pawnal, tout le monde. Mais ñoom li mu leen ko jaral, bu njëkk doon gis nit dugg kër si kër jullit sénégalais am kerse. Bu njëkk bàyyi sénégalais da doon def lu ñaaw am kerse, mais léegi lu ñaaw da nga koy ndamoo, dugg 100 mètres da nga koy ndamoo, def lu bon da nga koy ndamoo, biiral doomu jàmbur da nga koy ndamoo. Te yow li nga def yëpp dara baaxu si Yàlla bëgg ko, yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëggu ko. Ni ku nekk ne am nga droit def lu la neex, mais defal te Yàlla moo tax, waxal te Yàlla moo tax, appliquer te Yàlla moo tax. Tu vois, noonu la demee nag. Sénégal daal, yal na Yàlla soppi jukko yi. Mais parents yi tamit nañu wax seen doom yi. Fii kenn yàqul kenn. Ba pare ñu bare ñu si mbedd mi de yàqu, maanaam découragé, ay takaricain, maanaam ay nante yu bari ñu si mbedd mi yàqu. Pourtant loolu seen gàlla la commencé. Yow mënoo juddoo si kër, màggee si kër, yaroo si kër, sa waa gàlle am moyen, yow ngay galère de souffrir. Yow da ngay dem defi lu la neex. Nit ki loo ko ëppalee da nga koy dimbale. Man damay ñëw fekk la nga galère, ma yëkkati somme bu tànn ni la Baye Fall teel dama nga job. Mais yow mënoo am ay milliards, ñu bokk ndey ak baay wala sama nijaay, nga taxaw di ma rey ak ay conseil, góorgóorul, defal nii. Non, da ngay génne nga jox ma, ma tekki, da nga may dimbale ma avancé. Mool bu ko jox, jox ko, jàngal ka nu ñuy nappee, mu nappal boppam, di jàpp, di jën, di xëcc, di tukkal, di daggu. Loolooy mool. Da nga nit ki da nga koy dimbalee. Parce que fii da ngay gis ñu bare fii ba ñu leen xasan naan kii dafa bon, kii day mandi, kii day tàkk, kii day sàgg. Mais da ngeen jéem a xool kii lu tax muy def lii ak ñiy fameem, ndax kii war na mel nii. Tamit avant de parler, il faut référer ndey siran. Fii kenn bonul. Da ngay nekk sa gàlle, sa gàlle ngay nekk, juddoo fa, yoroo fa, sa waa gàlle neex la, am moyen bay kenn rek mën na la valoriser. Kenn bu jëlee benn somme du xool quoi. Nit ki da ngay def te Yàlla moo tax. Moo dal ay fam li ma lay wax nii, moo dal ñu baree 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 bare, moo dal àdduna bi ñu bare. Léegi yow boo juddoo si benn famille, sa famille boo am moyen, ñëpp xam ne ñu ngi génn di galère, ñoom ñu lay seetaan. Après da ngay demee si esprit, ngay demee esprit, xam nga demee esprit ma tey. Waaw, da ngay def loo neex. Ah, yow yaa liggéey sa bopp, yaay dem liggéey sa bopp, sa weccit, yaa dund li nga dund. Boo neexee nga nekk leneen, boo neexee nga nekk sàcc, boo neexee nga dem agressé, boo neexee nga nekk dealer, boo neexee nga nekk fàq man yaa xam. Ah, parce que yow da ngay dem ba gedd li ñuy wax kurus moom moo dal yenn giwin yi. Giwin yi ngay seen ñi nekk jigéen, ñoom tëbuñu rek tëb nekk jigéen. Dafa am lu leen def ba nu nekk giwin.
Loolu yëpp kon si famille bi la.
Xam nga tamit il faut ñu waxante dëgg. Fii caga amul, kenn bonul, nii caga sax, nii giwin. Mais ki même jigéen bi dem ba nekk caga, dem si baar bi taxaw nii di xaar benn client pour pawnal ko, jox ko ci dee. Pourtant mi ngi taxaw de, mais ñaanul kenn de, boppam lay jaay. Amaana sax Parce que man dama doon dugg milieu di gis genre waa gel yi mel noonu quoi. Di waxtaan ak après damay dem si biir may waxtaan ak ñoom quoi. Di leen laaj, man naa leen waa pourquoi bàyyi ngeen def li ñu ma non. Moussa si mbëggante ak benn gel boo xam te ni même chose. Man laaj ko, mais ma ko laajee dafa ni ma papaam dafa gaañu, yaayam day fay luyaas, tu vois, magam bu góor mu ngi si kaso bi, te ma doon dimbali papaam ak yaayam. Papa ji gaañu na, te papa ji gaañu na su avant boobu di dugg jël. Yaa ngi dégg de, léegi moom moo fa nekk nag, mais moom dafa wax yaayam day liggéey hôtel la ko wax, restaurant quoi. Moom liggéeyu restaurant day dem cagatu gi am xaalisam ñëw. Waaw, loolu muy am noonu ndeysaan, ah, si la joxe dépasse, si la joxe yaayam, si la fay rakkam. Xam nga Ndoye Bane bi mu nekkee Walfadjri da doon dem si caga yi di leen interview, di leen weer si télé yi. Ni ku nekk ni mu mel. Société li ngay doxal mooy dañuy xool ku nekkul xool ba ci xool société bi, mu jël ko andi ko si société bi, mu jël ko exemple quoi, ñu xool benn dof, exemple buy dem, dof buy taxawaal di dem quoi, ñu jël ko si mu yëre yi, sang ko ba mu set, ba ñu solo ko yëre ba mu set. Après nga xool temps boobu nga imaginer nit te giwi ni ngay seen nii, giwi nii ñoo gën a bon kuy bona, mais dafa am lu tax ñu koy def, dafa am lu leen def. Maa ngi wax lu gaaw de, am na si ay show yoo xam te ni, am na si ay jigéen yoo xam te ni, yaa may dégg baax, seen papa da leen tëddee. Am na si ay jigéen ñoo xam te ni seen nijaay da leen tëddee. Am na si jigéen ñoo xam te ni seen mag da leen tëddee. Am na si jigéen ñoo xam ne ba li leen jege dëgg te li nu ñoom li nu yaakaar woon moo leen tëddee. Te ñoom jigéen ñooñu ñu si bëri ñu ngi noppi di ko muñaale, di ko dund quoi, di ko noppi ko, di ko muñ, di ko dund seen àdduna. Ñooñ tey boo leen bëggee fàtte si ay communication, ay conseil wax, non, da nga leen sonal, mais duñu la déglu. Tu vois, ay problème yu bari nit ñi ñu ngi koy dund fii ba doole yi, mais xamuñu ko. Sénégal nag ndeysaan dafa am dignité quoi. Muy man, muy keneen, fii nu ku nekk am nga problème. Loolu moo loo tax ma tudd sama bopp 10 000 problème. Fii ñëpp am problème. Ku si nekk yaa ngi loo xam ne ni, ku si nekk yaa ngi benn affaire boo xam ne boo ko waxoon tey àdduna bi tas, te da nga ko dund, nii sa famille, nii sa papa, nii sa yaay, nii sa nijaay. Moo tax bu kenn dàq kenn quoi, bu kenn toroxal kenn quoi, tu vois, bu kenn xas kenn quoi, tu vois. Yàlla daal yàlla la, yàlla mooy bind desewam, bind domaam nu mel, tu vois. Waaw, àdduna baa ngi noonu na quoi. Monde bi nag gars yi bëgg nañ ay communication, bëgg ay débat, bëgg ay buzz, ñii si internet bi, ñii Instagram bi, chaque jour ay waxtaan nii. Non, amul sens. Même boo nekkee benn comédien, ngir yàlla, lii mu ngi jëm si comédien yi ñoom, ngir yàlla, képp kuy jouer film wala théâtre wala ay série, dama la ko ñaan te yàlla moo tax li ngay def yee si nit ñi. Di wax tamit bàyyi ngir yàlla, bàyyi ñii di jouer ay série, ñi nekk ci série yi, xaw ma ay Marichou ñooñ ñoonu, xaw ma Marichou la, xaw ma Maricha, ngir yàlla te yàlla moo tax waa ñoom nanu ñoom ñu jouer série, nanu jouer série yoo xam ne ni day am yeete. Ngir yàlla, ñoom ñoo yàqa ndayu taawun bi série yooyu noonu. Ñëpp ñooy acteur lañ de dunu te bande yaa ngi ñëw seen gannaaw de. Bande yi léegi bien temps ngeen xam ne acteurs yi ak yëkkati film yi, ñoom bi ñu ñëw ay Sen TV sama kanam lañ ñëw. Ñoom ñoo doon xiimal ataaya waa Sen TV bokk. Mais c'est que télé man la moo tax sénégalais nekk complexe quoi. Ba pare émission yi def ñoom seen série yi def, ngir yàlla na sénégalais yi bàyyi xel si li may wax. Ñoom seen série yi, chaque jour, chaque série, même façon ngay seen, même nit ngay seen, ay xale yu mool ngay seen, ay góor ñuy xeesal, ay doomeraam yu xool yu xoos seen tuñ yi. Ña naa ne acteur duñu tuuñu ndeyam nekku leen ko rang muy gaaw.